Seetaan à travers fi nga xam ne mooy plateforme digitale yëpp ñuy jàll. Comme ni ngeen ko xamee, à chaque fois rek, chaque 21 heures, tey mu tombeek dimanche doon le 24 juillet 2022, mu ñu def édition spéciale Face à. Ñu dalal tey kàngam bu nga xam ne tey dafa bokk si ñi nga xam ne dañoo war a dem ci élection législative bi, partem war a bokk si ñi nga xam ne tey dañoo war a dem ci élection législative bi, ñu nekk si coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu. Tey ñu dalal responsable monsieur Pape Sow, mu nekk coordonnateur parti bi nga xam ne mooy grand parti bu Malick Gakou, mu nekk coordonnateur ci biir commune Tivaouane Peulh Niaga, mais aussi tamit mu bokk ci coordination bi nga xam ne mooy au niveau départemental, mooy département bu Rufisque. Donc dalal ak jàmm, monsieur Pape Sow, ginnaaw bi ñu la nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Ibrahima, ñu ngi lay ziare. Di la fay nuyoo, di am contentement di ñëw ci chaîne bi di TP TV.
Voilà, donc monsieur Pape Sow, comme niñ koy commencé rek, fan yi yëpp gis nga tey Dakar nu mu mel, Sénégal nu mu mel, yaakaar naa ne ñëpp ñoo ngi ci biir ndox mi rek. Invité bi fi ñëw jaar nañ fi, xanaa nga ñu commencé rek par ñu masaw ñi nga xam ne tey ndox bi impacté na leen bu baax.
Waaw, wax nga dëgg, loolu moom dina ci am solo quoi. Ndox mi tamit, bon, dégâts yi mu def bëri na, bëri na trop. Ñu ngi leen di masawu ñi nga xam ne nii seeni kër dafa am ndox. Même fii sax ñun Tivaouane Peulh am na yenn artères yoo xam ne nii dafa am ndox, kenn mënu fa jaar, dañuy nekk di dévier di de gauche à droite. Bon, xaw na metti tuuti quoi quand même, oui.
Donc voilà, di leen masaw rek. Donc monsieur Pape Sow, xam naa balaa ñuy tardé rek, c'est parce que am nga tamit koo xam ne seen leader dafi war a jaar léegi léegi nii, muy président Ousmane Sonko, ni ngeen koy woowee. Tey loo leen di xaar ci moom su jaaree si biir commune bi? Tey loo leen di xaar ci visite Ousmane Sonko wala caravane bu mu fi war a mën a jaarale?
Waaw, caravane Ñëw tey Tivaouane Peulh mooy caravane leader yi bu Yewwi Askan Wi, du particulièrement Ousmane Sonko kese quoi.
Micro.
Leader yëpp la yu Yewwi Askan Wi.
Mais Yewwi Askan Wi, soo si génnee Ousmane Sonko, amatul dara.
Waaw, mais tamit xam nga tamit boo ci génnee ñeneen ñi ci des tamit day manqué. Loolu la, mu mel ni baaraam yi rek, juróom yi mënoo ne voilà say la. Yewwi Askan fi ñu toll nii, Yewwi Askan Wi la ñuy wax. Caravane boobu, leader yi ñooy ñëw tey. Ni ñu ko defee ci Sénégal yëpp partout, noonu lañ ko defee ci suñu département bu Rufisque. Dem nañ Bargny, dem nañ Rufisque, Sangalkam la ñuy jëm, après dem Bambilor. Bu ñu jógee Bambilor nag ci la ñuy ñëw Tivaouane Peulh.
Voilà, yaakaar naa ne sax dinañ ñëw si loolu noonu ci biir waxtaan bi tey. Yewwi Askan Wi, suñu delloo tuuti si ginnaaw ci élection locale yi ñu nekkoon, Yewwi Askan Wi amul woon représentant. Ñu gisoon yow, monsieur Pape Sow, nga nekkoon ki njëkk a génn pour bëgg a doon tey candidat Yewwi Askan Wi, ba loolu mu jural leen ne am seen liste mujjul jàll. Tey ban yëg-yëg nga si am depuis boobu ba léegi? Est-ce que amoo sax benn ñëg-ñëgu xol depuis boobu ba léegi?
Waaw, comme ni nga ko waxee Ibou, bon, metti na nag, mais dañ koy nangu, ndogalu Yàlla la, ndax man conseiller municipal laa woon ci mandat bi passé. Loolu rek daw na sant Yàlla. La première fois que Tivaouane Peulh nekk commune, Yàlla xéewale ma ma bokk ci conseil municipaux yooyu. Loolu dans l'histoire dañ koy bind. Fii ak ca kanam ca kanam dinañ ko jàngale ci école Tivaouane Peulh yi. Ndax loolu day dugg ci histoire. Première magistrature Tivaouane Peulh nekk commune, ñii ñoo nekkoon conseillers yi, 56 la ñu woon. Bii paa nag yokku na, mais ni mu demee bii paa nag, bon, candidat la laa woon ci sama parti, ndax d'abord bul fàtte ne ñun coalition lañ. Yewwi Askan Wi. Grand parti dafa amoon candidat, ñaar lañ woon, man la woon, maa dëkk Tivaouane Peulh ak ki dëkk Ñàgg. Ñoo nekkoon candidat, waaw, ñoo nekkoon candidat grand parti d'abord. Bi loolu amee, bon, suñu parti, président El Hadj Malick Gakou, ma koy nuyuwaale au passage, ak membre bureau politique bi yëpp, di nuyu responsable yëpp ak militants yi nekk biir Tivaouane Peulh ak ci commune bi. Moom moo tranché ne: bon Pape, comme yow par exemple yaa gën a féete ndaw te kële moo gën a féete mag, te élection yi day ñëw di ñëwaat incha Allah ci kàttanu suñu Borom, bàyyi ko moom mu dem, n'est-ce pas, ba beneen yoon. Looloo tax grand parti ñu mujj rangé wu ci gannaaw décision président El Hadj Malick Gakou. Docteur mujj nekk candidat grand parti.
Bi loolu passé, ñun tase nag ci coalition bi, parti bu nekk indi candidat am. Pastef indi woon na Diédhiou, beneen parti indi woon na keneen, indi na keneen, indi na keneen. Mais biñ toogee ci commission investiture bu commune bi bu Tivaouane Peulh, man ci boobu laa bokkoon. Man maa ngi bokkoon commission investiture bu Tivaouane Peulh, commune bi, bokk tamit commission investiture bu département bu Rufisque. Bi ñu waxtu bi ñu indee candidature yi, automatiquement dañ xam ne fii duñ mën déggoo, ñu yóbbu ko au niveau départemental. Bi ñu defee au niveau départemental, ñu gis CV yi dépouillé, suñu commission ñun investiture départementale dépouillé pour candidat yépp, ñu waxtaan, xool, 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 xool daal, xam ne fii tamit déggoo mënu fee am. Ñu yóbbu ko ci CEMA, mooy ci leader yi.
Mais lan moo andoon na ñàkk déggoo boobu noonu, loo xam ne mënoon ko def à la base, ngeen mujjee dem ba au niveau national?
Waaw, déggoo bi li koy indi mooy yow da nga bëgg a nekk candidat, man ma bëgg a nekk candidat, yow nangu woo bàyyi, man nangu woo bàyyi.
Mais monsieur Pape Sow, dafa mel ne coow li nag yow yaa ko njëkkee. C'est parce que tamit avant ñuy wax sax investiture, yow bind nga miiru commune bi yëpp "Pape Sow candidat Yewwi Askan Wi". Est-ce que nekkul yow yaa njëkk andi coow li ba avant loolu noonu di ñëw sax?
Waaw, mais loolu tamit bon mën na nekk, ndax tamit on est en politique. Ñun fii bi ñuy duggee ci politique bi yàgg na, yàgg nañ ci, yàgg nañ ci torop sax, yàgg nañ Tivaouane Peulh, yàgg nañ ci champ politique bi tamit, xam nañ li ñuy def. Comme politique la, dañuy commencer politique comme tout le monde, mais nag bu ñu demee ba li ñu war a def ñu def ko tamit, dañuy ranger wu xam ne lii moo war a nekk.
Politique seen biir parti aussi tamit xëccoo, est-ce que jarul woon, Pape Sow, c'était pas plus judicieux nga xaar ba waa parti bi tranché ba pare, mais yow ngay njëkkante ak ñoom?
Waaw, du question njëkkante, mais volonté la woon ak engagement, ndax xar day weesu mbote. Man nekk naa conseiller, mandat bi passé, mais dama war a évoluer, bëgg ma nekkaat conseiller kese. Moo tax ma bëggoon nekk candidat bu grand parti, nekk candidat tamit bu Yewwi Askan Bi, loolu laa bëggoon, n'est-ce pas? Mais nag Yàlla dogal na li muy dogal. Mais bu ñëwee par exemple ba passé foofu ba léegi ñu dem ci CEMA, mooy ci leader yi. Leader yi ñoo gis ne grand parti moo mën a jiite coalition bi fii ci Tivaouane Peulh ñàgg. Loolu tamit mooy dëgg, ñoom ñoo ko tranché noonu, ndax nee nañ ñoom d'après dossiers yi ñor ak ni ñu gisee, ñoom grand parti daal mooy la candidat bi di jógee. Ci côté ancrage, ci côté connaissance, ni ñu xamee nit ñi fii, looloo tax ñun ñu jox ñu ko, ñu nekk tête de liste bi, jiite, doxal kook lépp. Bi ñu tolloo nag ci defar liste yi, bien que ñun am nañ ay erreur nag, am nañ ay manquements yu ñu def bi ñuy defar liste yi, ndax ba
Balaa defar liste bi sax, monsieur Sow, est-ce que yéen tey, yéen ak waa Pastef, grand parti Pastef ak ñi nga xam ne mooy PUR, peut-être yéen ay leaders yi ak ñi nga xam ne mooy Taxawu Sénégal, muy Taxawu Dakar, voilà, Ñoom Khalifa.
Dakar, waaw, Khalifa.
Est-ce que nekkul dafa nekkoon dëkkandoo bu neexul au niveau local, muy dëkkandoo entre grand parti ak Pastef? Ngeen amoon dëkkandoo boo xam ne neexul. Cohabitation boo xam ne presque seen diggante neexul woon, ba ngeen xam ne tey suñu investiroon sax yee waa Pastef, yéen doon mujj ànd ak seen ginnaaw. Est-ce que nekkul loolu la leader yi comprendre woon avant ñu ñëw si liste yi?
Non, demewul woon noonu, ndax tamit coalition, quel que soit alpha, ku nekk da ngay jëlee ci sa parti, n'est-ce pas, ay décisions, ñëw ñu appliquer ko ci coalition bi. Est-ce que comprendre nga? Loolu mënul ñàkk. Mais buñ newoon tey waa Pastef ñooy jiitee liste bi, mais dañ ciy ànd ak ñoom, battre campagne, def comme ñoom ni ñu def. Bu ñu newoon PUR la, dañuy def la même chose. Bu ñu newoon candidat Taxawu la, dañuy def la même chose, ndax boo demee ci département bi, candidat Taxawu moo ko jiite. Boo demee ci conseil départemental bi, candidat Pastef moom moo ko jiite, moo nekk président conseil départemental bi, Pastef la. Boo demee ci ville bi, ville Rufisque, mais xalif kii xalifiste yi ñoo nekk maire ville de Rufisque, n'est-ce pas? Te ñoom bi ñu leen choisir, ñun dañu ànd ak ñoom ci loolu. Département bi tamit bi ñu leen choisir, ñoom.
Non, man je parle au niveau local quoi.
Fii nee naa la fii amul problème, amuñu benn problème.
Non, monsieur Sow aussi, yow loolu doo ñu ko bañal, ñun ñëpp xam nañ ko. C'est parce que démb rek la ñu mujjee recevoir ki nga xam ne tey dafa nekk Pastef. Muy Augustin Sagna, xam nga ko, muy gérer cellule communication wu kii. Li ma ko waxoon rek laa lay wax.
Waaw.
Parce que yéen da ngeen bañoon aussi tamit suñu jiitaloon Diédhiou, da ngeen di bañ a ranger seen ginnaaw comme ñoom nu ñu bañee ranger wu ginnaaw docteur Wade.
Non, fekk ñoom bañuñu, mais buñ tolloo ci ku ne soxla.
Non, après décision bi lay wax.
Après décision bi, ñoom mënuñu lu dul suivre décision bi, amuñu, mënuñu def leneen.
Mais ñu bëri Dañoo changé woon camp, dem jàppale yeneen candidat. Gisoon nañ ñeneen ñi dem jàppale El Hadj Cissé. Mu àndoon pëcc xoo bu mag seen biir.
Non, man loolu, man seetaan naa émission bi nga def ak Jeeju kii, waa ji démb.
Sagna, ouais.
Mais moom dane biñ rejeté suñu liste, ci lañ doog a dem jàppale ci kooku, kon du benn.
Non, mais avant loolu ñun gisal nañ ko suñu bët, loolu jarul ñu koy wax.
Comme kan? Comme kan, par exemple?
Bëri na, bëri na. Bëri na.
Non, ñooñu mooy bojo bojo yi, kon bojo bojo yi. Mais les candidats ak mooy responsable yi nekk ci parti, ñoom dañuy nangu décision yi ñu mën a jël. Te loolu mooy yoon. Boo nekkee ci parti, dafa am discipline de parti. Man mënu ma nekk ci grand parti, nekk coordonnateur, nekk responsable, bokk ba membre bureau politique, parti bi neen defe leen nii, man ma defe neneen, mënu nekk. N'est-ce pas? Léegi ñu ñëw ci liste yi, ndax c'est important, dafa am lu ma bëgg a wax foofu.
Allez-y, allez-y.
Bi ñu defaree suñuy ay liste, ñun ay kii minuit mu ngi ñu fekk foofu, ñu dugg di assister, di defar, di defar, di defar, di defar, joxe suñu liste. Awoon na, xawoon na am nag quelques manquements, mais manquements yooyu, sous-préfet bi ci boppam moo amul woon benn souplesse pour may ñu ñu corriger ko. Loolu nekkoon le problème.
Mais vous avez eu largement le temps aussi tamit pour pouvoir ngeen confectionner seen liste convenablement aussi.
Waaw, loolu dëgg la, mais nag problème bi mooy.
C'est que bu leen teg lépp ci ndodd sous-préfet aussi.
Jëla, déglu ma, problème bi mooy jour bi ñuy clôturer, jour clôture bi, de source sûre, am nañ ay information que tête de liste Benno Bokk Yaakaar mu ngi woon foofu tëju ak sous-préfet à 5 heures. Xaw ma nag lu mu doon régler foofu à 5 heures, mu ngi woon foofu ak sous-préfet bi, tëjoog moom, di wax ak moom.
Mais vu que nee nga xamoo loolu, lu ñu doon wax foofu, donc mënuñu
Waaw. Attends. Attends, waaw, xoolal, ci li muy wax ak moom ci la ñu jëm, ndax biñ ñëwee minuit.
Non, doone ma xamoo lu ñu doon wax ak moom.
Waaw, attends, déglu rek. Biñ ñëwee minuit di déposer, am na ñu fa jiitu, mais xam nga ay ticket la ñuy joxe, mais ñooñu numéro 2 lañ leen jox. Yow boo jiitoo, duñ la jox numéro 1. Xam nga loolu yoon.
Mooy yoon waay.
Waaw, nga jiitu, ñu jox la numéro 2, nga laajte ala 1 bi, ndax man maa fi jiitu, ñu ne la 1 bi dañ koo réservé. Kuñ ko réservé? Waa Bennoo. Loolu fu mu am ci Sénégal?
Non, administration Sénégal moom noonu lañ doxee. Loolu moom c'est que Loolu man dama lay rejoindre foofu, administration boo xam ne lu ko neex lay def lañ yor.
Waaw, non, mais attends, yooyu. Voilà, d'accord, mais loolu moo jaaduwul. Xam nga jàppale rang ci yooyu amu fa. Ki jiitu moo jiitu. Ku ñëwul minuit, forclos, te ñoom ñëw nañ après minuit, waa Bennoo.
Mais est-ce que après def ngeen recours yi fi ngeen war a dem yëpp?
Non, xam nga tamit, xam nga.
Est-ce que jaraloon na leen ko aussi?
Non, c'est l'État. Loo mënti def tamit, ça tombe à l'eau, du mujj fenn. Mais en âme et conscience, ñoom xam nañ li ñu def bu baax. N'est-ce pas? Xam nañ ne ñoom dañoo déposer avant, après l'heure des dépôts. Kon ñoom fi ñu toll nii, légitimement nekkuñu sax maire, boo bëggee dégg dëgg.
Non, en toute légitimité aussi tamit, bul xañ population, c'est parce que tamit, non, mais dem nañ ginnaaw loolu.
Mais boo déposé après le après heure bi.
Non, mais Ginnaaw loolu.
Mais même boo gagné sax, c'est zéro.
Mais monsieur Sow.
Yow sa conscience tranquille di nga xam ne yow mii, bon, li nga def nii, c'est du vol.
Mais monsieur.
Ndax ñoom waruñu woon sax bokk par.
Non. Non.
Boo déggee.
Non, mais aussi tamit, donc bu ko doo ko bañal, c'est parce que tamit ginnaaw loolu dem na ngeen élection, mu opposition bi fi nekk mu gagné leen aussi tamit, population moo voté. Ou bien tey da nga bañ ne li population voté loolu.
Waaw, non, parce que dañu Calé suñu liste moo tax ñu mën a gagné.
Non, mais du recalé seen liste.
Si, ñoo ko gagné Avec le complot bu sous-préfet, ñoom ñoo calé suñu liste.
demoon élection aussi.
Ça, loolu mooy réalité bi. Ndax seen problème moo nekkoon Yewwi.
Mais
Loolu ñëpp, àdduna yi ñëpp xam nañ loolu. Léegi nag def nañ manigancé nañ, def nañ tout, ñu am benn faille bu ndaw, ñu profité ci daal di rejeter suñu liste.
Mais est-ce que jarul woon tamit, est-ce que yéen waroo leen def tout bi ngeen xamee ne, xam nga tey soo xamee ne yow soo jàppee ne fi ngay dem nii, soo amee faille dañ lay bloqué, est-ce que nekkul woon ngeen waroon lijjanti yëpp à l'avance avant ngeen fa yegg?
Waaw, mais xam nga affaire coalition dafa metti. Temps bi, délai yi, yooyu yëpp dafa dem ba dafa duggante ba nga xam ne nii, bon. Doon
Non, ci coow li moo bëroon seen biir coalition rek.
Non, pas coow, mais Non, waxtaan bi ak yooyu ak defar liste bi.
Loolu dañ ma non, dañ ñu koy nangul yow. C'est que Man xam nga la laal xamee sincérité.
yooyu.
Yow li ma la wax xam nga ci dara, da nga ma koy nangul. Coow li dafa bëri woon seen biir coalition, waaw.
Non, coow bu nu am naka.
Dafa bëri woon trop sax.
Coow bi, coow mënu cee am. Coow xam nga fan lay am? Ci commencement bi, biñ ne kan mooy nekk tête de liste bi, foofu rek la coow di am.
Mais même Même confection liste bi dafa bëri woon coow.
Ku nekk ne bëgg na. Non, Confection bi, loolu arrangement bi, maanaam kii mooy nekk fii, kii mooy nekk fii, mais loolu garaawul, loolu réglé nañ ko, amul problème. Léegi li ñu am problème mooy dañu ñëw am quelques erreurs yu ñu def, sous-préfet waroon ñu may ñu mën ko corriger, mu bañal ñu ko.
Loolu ñu indi li ñu indi nii. Oui.
Donc gannaaw loolu ñu dem élection, ngeen gis ne aussi tamit, malgré que dem ngeen jàppale ji ay candidats, maire ñëw gagné leen, mooy le maire sortant. Yaakaar naa ne sax yéen da ngeen am honnêteté pour féliciter ko. Gis ngeen population moom lañ jox bopp.
Waaw, kan moo jàppale ay candidats? Ah, man Pape Sow de, nekk coordonnateur grand parti, man jàppale wu ma kenn. J'ai resté chez moi, battre ma campagne pour kenn. Man biñ ne suñu liste dañ ko invalider, rejeté ko, ñu def ay recours, def recours ba fi recours yem, ñu ne ñu mënul nekk. Ci laa ne man damay toog sama kër.
Mais
Ci la gars yi wax naan nañ seet ku ñu jàppale ak yooyu, ma ne man jàppale wu ma kenn. Je reste chez moi. Ah, man boog man jàppale wu ku ñu gañe. Daa jàppale wu ma kenn. Peut-être ñi jàppale net nag ñu gañe leen, ñooñu seen problème la.
Mais aussi tamit maire da nga koy féliciter ci score bu mu def en tant que résident ci commune bi. Gis nga nga nekkoon aussi tamit conseil municipal, donc da nga koy nangul ni gagné na ay benn ay opposants yoo nga xam ne dañ fi nekkoon di opposer farouchement à sa candidature ou bien?
Non, maire daal du ma ko féliciter. Xam nga lu tax? Comme li ma la wax léegi, dafa déposer après les délais. Mérité wul li mu gagné. Te problème bi sax mooy waa Tivaouane Peulh dañoo juum ci choix bi, ndax dañ ko fal une première fois, defu fi dara ba Tivaouane Peulh yëpp joobee ko ba xam ko. Yaa ngi dégg, man conseiller municipal laa woon, xam naa li may wax bu baax. Dañoo voté ba dee, du dara lu ñu réaliser fii ci commune bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi ñoom ñu ñëwaat encore joxaat ko deuxième mandat. Ñoom dañoo juum. Occasion la pour législative yi ñu def rëccu. Votel Yewwi Askan Wi massivement pour wan ko ne dañoo juum ci local yi.
Cela veut dire que aussi tamit ñoom li ngeen gis ak ñoom li ñu gis bokkul, te da nga leen koy nangul, yaakaar naa loolu.
Ni ñu lan?
Yow li nga gis ak population bi, ñi nga xam ne ñoo voté le maire, da bokkul. Ñoom gis nañ ne moom mu yeggali moo leen gënal que ñu andiwaat keneen ku bees, te da nga leen koy nangul loolu, yaakaar naa ko.
Non, attends, man gisuma loolu, jàppuma loolu. Bu nekkee affaire gis rek, population bi gisul lu tax mu mën a voté laat maire, le maire sortant.
Léegi lan moo tax ñu votel ko?
Je sais pas.
Cela veut dire que gis nañ loo xam ne arrangé na leen aussi, mais tamit da nga koy nangu.
Gisoon ma gis ko na fi laa dëkk comme ñoom.
Mais Mais nangul leen ko. Xam nga yow am na ñoo xam ne voté luñ ko. Mais am na ñi ko votel tey, da nga leen nangul. Ñoom gis nañ ni monsieur le maire def na, moo tax ñu voté laat.
Non, loolu laa la wax ne moo mënul nekk, ndax looy gis du yow kese yaa koy gis. Yow bu nekkee am na lu mu ñuy def fii lu ñu gis, da nga koy gis.
Non, yéen moom Opposition bi tey soo amee maire boo xam ne tey dafa nekkoon su jóge woon si asamaan sax wàcc fii nii, nekku bokkut ak yéen, lu mu fi def da ngeen naan non, bokk Baaxul.
gis. Déet, bokkul. Bokkul. Kii ku ne xam ne kii lu mu la wax, ah, ay waxam laalo la ci diw, mënoo cee téye. Ay waxu maire laaloo la ci diw laa wax, mënoo cee téye.
Mais néanmoins population wóolu nañ ko ci loolu noonu, joxaan nañ ko.
Bon, wóolu nañ ko moom, du ma ci aventuré wu. Wóolu nañ ko ak yooyu ak noonu. Moom kay da nga naan am na nu mu def ba gañe, moo ko xam. Man
Mais nu mu def ba gagné mooy que votel nañ ko.
Waaw, mooy li ma la wax, am na nu mu def ba gañe.
Waaw, mais votel nañ ko. Mais nangul ko ko aussi, nangul ko ko.
Non, déglul ma wax la fii, man su may nangul nit dara day fekk mu mérité ko, liggéey ko.
Mérité wu ko, victoire mérité wu ko.
Déedéet.
Pape Sow.
Non.
Républicain nga.
Waaw, dama ne- Dama ne lu leer laa la wax.
Démocrate nga, Pape Sow. Mais démocrate nga.
Xool, quartier sax mérité wu ko yor.
Mais Mais Pape Sow, démocrate nga.
ba yor Tivaouane Peulh. Démocrate da ngay ànd ak kuy liggéey. Ngeen nekk démocrate, mu nekk démocrate.
Non, waxuñu loolu. Élection gagné na, da nga ko koy nangul, nga félicité ko sa au moins du la wàññi dara.
Ak manière bi mu gagné.
Ak manière ak manière.
Amul benn élégance. Baare ay liste, dugal fii nii, roppati fee, génne fii, loolu du gagné.
Mais Mais aussi tamit
Te ma wax la lenn nag. Gis nga gagné Bennoo, c'est pas le maire. Parce que dafa nekk parti au pouvoir, loolu kese la, du leneen, du nekkul ne nit ñi dañ ko bëgg ak yu demee noonu, du leneen.
Mais donc yéen tey commune Sangalkam bi ngeen gagné, donc yéen tamit nu ñu leen mën a woowee foofu noonu?
Non, foofu bokkul, foofu noonu nit ñi dañoo xam ne ki fa nekkoon mësu fa def dara lu dul ci boppam la nekkoon, ñu jëlee ko fa.
Léegi yow nangul nga ne kooku gagné na légalement, nga bañal ci nga xam ne gagné na fii nii.
Kii fii, man loolu ma jaaxal man.
Non, c'est que c'est que yaa ñuy wax, yaa ñuy wax élégance aussi tamit.
Nit ñi nuñ def ba votel Non, mais attends.
Soit gentleman, soit élégant par rapport à sa position aussi.
Déglu ma wax la. Déglu ma wax la, man saa bu ma doon dem conseil municipal, xam nga lan laa ko doon wax? Mooy baromètre bi. Su ma jógee sama kër di ñëw ci conseil bi, lan moo changé bi nga yoree commune beeg loolu? Dara.
Yaakaar naa ne sa position kenn taxul ak kenn du tax nga changer ko.
Non, mënul nekk.
Voilà.
Moom sax bu toogoon nii, la même chose laay wax.
Mais néanmoins aussi tamit un mot de félicitation tamit, ça ne changerait rien aussi.
Non, du ma ko féliciter.
Du yàq, Parce que man xam naa ne vous êtes élégant et aussi tamit.
Non, Non, ak ku ko jar. Kii daa jarul dóor sa doom. Dama ne la Kii, xam nga deuxième mandat bi lu ko indi? Deuxième mandat bi moom dana woon du présenté wu. Ba pare responsable yi dëkk Tivaouane Peulh waroon gëm seen bopp, dëggal seen bopp, taxaw daal di waaf. Looloo indi lii. Ba pare deuxième mandat bii boo ko gisee, xam nga lu tax? Escalier la ko def pour jàll ci leneen, mais pas pour defar dëkk bi.
Waaw, mais aussi tamit il faudra mu am ay ambition te yaakaar naa ne.
Waaw, mais ambition boo ci booleeg di liggéey fa tax ngay am ambition. Mais on est d'accord.
Ah oui, ah oui.
Mais ñun fii, man Tivaouane Peulh fii, man fii laa dëkk. Sama yaay fii la dëkk. Samay goro fii lañ dëkk. Sama lépp fii la nekk. Ba sama fi may liggéeyee fii la nekk. Kon du ma seetaan koo xam ne nii daf koy ñëw di ko jël, di ko def escalier, di ko utiliser à d'autres fins, ma koy jàppale, di ko féliciter wala leneen ak leneen ak leneen.
Ok, donc yaakaar naa ne monsieur Pape Sow moom campé na si décision bu mu nekkee. Man je pense qu'il sera plus élégant que ça. Voilà, monsieur Pape Sow, ñu jàll rek ci nga xam ne mooy seen grand parti. Su ma waxee seen grand parti, grand par le nom mais petit par les activités yi ñuy def. Malick Gakou tey soo ko déggee ci biir Yewwi sax, dafa mel ni dañ ko fa tuutal. Ci élection locale yi ñu jógee, heure bu ñu waxee élection fële sa Géejawaay, sa leader directement fële sa Géejawaay fu mu yeewoo, suñ ko nee commune wala mairie bu Géejawaay sax, moom danaan noo garaaw, nañ ko jox keneen. Tey mu doon daw Aliou Sall ba Ahmed Aïdara ñeme sooru Aliou Sall mu gañe ko. Yow noo jàppee loolu tey?
Waaw, xam nga grand parti, wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi def li ñu mën, ñu ngi liggéey, ñu ngi def ay tournée. Avant rek ñuy wax waxu coalition élection yii nii, ñun ñu ngi doon def suñu ay tournée nationale. Man mii di wax ak yow, dem naa ay tournée nationale yu dul jeex ci dëkk bi.
Mais tournée nationale te seen leader du.
Waaw, déglu ma wax la rek, déglu ma wax la. Yooyu pour wane la ñun ñu ngi doon liggéey, mais Covid beeg yooyu bi ñëpp ne nañ ñëpp taxaw, looloo tax ñu arrêté suñu ay tournée. Mais ñun ñu ngi doon génn, grand parti mu ngi doon def li mu war a def. Boo ñëwee ci Géejawaay, président Malick Gakou dafa nekk président conseil régional bu Dakar. Loolu du moroomu maire, loolu du moroomu maire Dakar, te nekk na ko ba pare, nekk na ñaari yoon ministre, di démissionnel boppam, ndax gars yi dañ ko doon defal les bâtons dans les roues, mu démissionné, bàyyi leen ak seen yëf, gëm boppam nag, créer partem di liggéey. Opposition bi ngay gis nii, fu ñu defee coalition, président Malick Gakou mooy nekk le premier coordonnateur bu coalition bi. Coalition yi ñu fi créé yëpp, moo nekk ci biir, moo koy jiite ba sonn ñu doog a jox keneen. Opposition bi fi ñu teg Gakou, teguñu fa kenn. Te Gakou dafa nekk koo xam ne nii, comme ni ma koy waxee, dafa set wecc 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 wecc, trois fois laa koy wax. Mooy lekk leader boo xam ne nii actuellement nii may waxee ak yow, weex tàll la def, dara taxu ko. Gandaawam bandang te dugg na ci état, génnaat ci, dara fekku ci, kenn du ko woo ne ko dërëm fii wala dërëm faa.
Mais dugg na ci état, génnaat ci aussi tamit apporté wul état dara, moo tax état.
C'est
Bu mu nekkee fii ministre des sports, duñ ko fàtte. Ministre des sports.
Non, ministre des sports.
Malick Gakou moom lañ fi doon wooye ministre de la lutte.
Non.
Moom mooy
Non, loolu moom avant muy nekk ministre, moom ci social lutteurs yi ci la nekkoon. Loolu moom ci sport.
Moom
Loolu moom ci la mës a nekk.
Mu jël.
Léegi bi mu nekkee ministre, ah, li ko jotaleeg gars yi mooy li mu soxla pour liggéey lañ ko dul jox, ndax dañ naan kii opposition la nekk, ndax boobu mu ngi AFP. Boo gisee muy démissionné, loolu la, li mu soxla pour liggéey.
AFP moo ci biir Benno.
Ah.
AFP mooy woon ci biir Benno looloo tax.
Jamono yooyu laa la wax, ba muy nekk ministre ak yooyu, mu ngi woon AFP, nekk numéro 2 Moustapha Niass. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag bu waree liggéey, gars yi duñ ko jox li mu war a liggéeyee, ndax dañuy jàpp ne, xam nga Macky moom da lay jàppee 50 %, même boo ñëwee ci moom sax du la jàppee 100 % yaa ngi ci moom, da lay xoolee bëtu opposant nga ba léegi. Moo tax li nga war a liggéey ak ni moyens yi nga war a liggéeyee, toujours dafa am fu ñu lay tànc di la seere, doo mën a dérouler. Looloo indi mu démissionné, bàyyi leen ak seen yëf. Ah oui.
Voilà, donc xam naa ne local yi après moom, c'est parce que nangoo ton suñu question moom, lan moo tax à chaque fois muy daw mairie Guédiawaye? Nee nga ma nekk na conseil régional bu Dakar, est-ce que loolu.
Guédiawaye, waaw, bu Dakar, waaw. Dakar.
Donc Est-ce que tamit nekkul woon mu liggéeyal fu muy yeewoo? C'est parce que Malick Gakou moo ngi dëkk ci xolu Guédiawaye. Après stade bi rek, juste fa la dëkk. Ñu gis sax bi ki nga xam ne tey Ahmed Aïdara taxawoon na fépp, mu ne Malick Gakou da koy contrer.
Da koy?
Da koy contrer.
Contrer, c'est-à-dire?
C'est-à-dire que da doon taxaw sax ci buntu këram, gis nañ ay wax yu ñu doon waxante foofu seen biir.
Non, yow kon jotoo la bonne information.
Non, si, c'est parce que tamit Sénégal Guédiawaye lañ nekk.
Ma waxal la lenn. Déglu rek ma wax la, bu nekkee cadre Malick Gakou ak Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara moo ne fii Gakou c'est son grand frère, te loolu am.
Mais après lan Moo jégalu bi alors?
Déglu ma wax la, waa déglu. Waaw, déglu ma wax la, kenn jégaluwul, kenn deful dara, ñoom ñaar dara xewul. Mais biñ demee ba war a toll ci affaire locale yi, moom moo ñëw wax ak grand frère am, ndax Ahmed ku ne xam ne 7 ans mu ngi nii di campagne pour nekk maire Guédiawaye, te Malick Gakou xam ne moom romb na ay maire, romb na ministre. Malick Gakou ci président la ñuy wax fi ñu toll nii, foofu lañ toll ñun suñu niveau.
Ro ro romb na Ubbee ragal naa jàkkaarloog Aliou Sall.
toll. Non, déglu ma wax la, Aline, ki Gakou ngemb, mais moo ko duma duma yu metti, muy Ahmed Aïdara. Ah bien sûr, non, attends, déedéet, defal ndànk. Ahmed Aïdara ci local yi, Ahmed Aïdara ci local yi, tous les moyens yi mu yor, oto yeeg mu xaalis beeg tout, Gakou ko joxe. Ba ci législative yii, Gakou 12 millions la ko jox bi mu demee France ñëwaat pour mu campagne, jox ko ay oto, bàyyi ko këram googu ngay wax bi nekk Géejawaay ci stade bi, bàyyi ko foofu pour Yewwi def foofu siège am pour législative bi. Ba pare Gakou c'est le coordonnateur du département de Guédiawaye bu Yewwi Askan Wi. Noonu la demee.
Moo bàyyi tey ki nga xam ne tey Malick Gakou mooy këram, mu def ko siège.
Voilà. Jox ko 12 millions teg ci pour mu jàppale ko ci campagne bi, ndax rakkam la, poulain la.
Voilà, donc.
Te soosaat lay nekk. Fi ñu jaayale woon Aline la ñuy jaale keneen ki.
Voilà, Néné Fatoumata Tall.
Waaw.
Donc ñu gis aussi tamit tey coalition Yewwi ak intercoalition Yewwi ak Wallu. Mu ñu gis ne tey su fekkee yéen Yewwi sax la leen Wallu fekk. Ñu gis ne leader yu bëri tey dañ doon décrier tey gi nga xam ne mooy Abdoulaye Wade bi ñu jógee foofu noonu, ñu koy wax lu nekk. Ngeen xëy rek, xam naa yéen tamit comme ni ñu ko jotee, da ngeen yeew rek dégg coalition entre.
Non, ñun coalition boobu lu ñu bëggoon la, c'est-à-dire le problème bi mooy formule ban lañ koy gérer moo nekkoon problème bi. Formule ban bi lañ koy gérer, mais finalement formule bi ñu mujj génnee c'est le meilleur, booboo gën. Booboo gën intercoalition bi, ku nekk fa nga gagné sa liste la ñuy demee. Damay permettre sax ma rebondir ci loolu, ñëw ci par exemple Tivaouane Peulh, suñu département de Rufisque bi ñu intéressé. Fii Yewwi ak Wallu ñoo bokk liste. Boo jëlee département bi, quatre sièges la ñu am, ñaari titulaire, ñaari suppléant. Boo jëlee titulaire bi, waa Yewwi la, mooy le maire actuel, maire ville bu Rufisque, Omar Cissé, mooy candidat Yewwi Askan bi fii ci département wu Rufisque. Boo jëlee ku jigéen ki, moom lañ jox waa Wallu. Noonu lañ ko doxalee. Kon léegi fii Tivaouane Peulh, bu nekkee yow da nga nekk waa PDS te nga bëgg yow seen candidat boobu jigéen boobu nekk député, booy voté liste Yewwi ngay jël, doo jël liste Wallu bi, ndax jour vote bi liste Wallu day nekk foofu. Pour nit ñi bañ koo fàtte. Tivaouane Peulh, képp ku fi voté nga bëgg a votel Ablaye Wade wala nga bëgg a votel waa Yewwi, liste Yewwi ngay jël. Même boo nekkee PDS, responsable PDS wala militant PDS, liste Yewwi ngay jël. Comme noonu boo demee Pikine, liste Wallu la ñuy voté foofu. Loo bëgg-bëgg waa Yewwi tamit, liste da ngay bàyyi foofu liste Yewwi bi, nga jël liste Wallu bi, moom ngay voté à Pikine. Boo demee Guédiawaye, même chose, liste Yewwi moom la ñuy voté. Boo nekkee PDS wala nga nekk Wallu, booy voté liste Yewwi ngay jël, moom ngay voté.
Amalgame bu muy andi, c'est parce que tamit entre Yewwi, comme ni nga ko expliqué, am na ñoo xam ne sax difficilement.
Non, gars yi ñu ngi comprendre système bi, ndax xam nañ ne bon, Yewwi ak Wallu ñoo ànd. Loolu xam nañ loolu, xam nañ loolu. Léegi te message bi jàll na, nit ñi comprendre nañ ko. Waaw, Tivaouane Peulh moom Yewwi la ñuy voté pour intercoalition bi. Voilà, ku bëgg a votel Wade, bulletin Yewwi ngay jël dugal ci urne bi. Ku bëgg a votel waa Yewwi, bulletin Yewwi ngay jël dugal ci urne yi.
Yéen ci biir coalition boobu. Malick Gakou xaw na jógee sax ci coalition bi. Yow xam nga ci dara. Parce que problème.
Waaw, loolu du ñàkk ci ànd, ndax place yi bëriwul. Loolu amul problème, ndax bu ñu àndee mu nekk ñaari chaise, ñun ñu ñëw nekk 10 personnes, mais nan la ñuy def?
Il faut am ñaar ñu toog, yeneen huit yi dem jonkan ne mënta ñàkk. Loolu rek moo indi problème yi. Mais ñun grand parti kat, ñun loolu yëngaluñu, ndax ba léegi déggoo leen ñu ci. Def nañ investiture yi, député yi ba pare, déggoo ci grand parti wax ci wow na wala tooy na. Ndax ñun Yewwi bi esprit la. Contrat bi mooy nañ ànd ci local yi, après ñu ànd ci législative yi. Bu législative yi jeexee, après nag présidentielle bi, ku nekk demal sa bopp. Ku jël deuxième, ñëpp tasewaat jàppale la. Ñun ci pàcc boobu lañ nekk. Li ci des bareetul. Campagne bi bu jeexee rek, man foo ma gis, man grand parti laay liggéeyal, ci grand parti laay wax. Bu campagne bi jeexee nag laa la wax ba ñu voté ba pare, voilà.
Sànq xam naa ne da nga kii question. Xam génn.
Waaw, loolu lépp li nga wax, loolu potum biir la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Loolu potum biir la. Mais problème bi mooy Gakou ba léegi waxul ne génn na, ba léegi waxul ne day wàcc. Récemment rek lañ def réunion bureau politique, ah, mais Gakou li mu wax mooy coalition bi ñu ngi ci, dañ ci bokk, ñu soxla ñu ci, ñu ngi ci ba fu mu war a yem ñu yem foofu. Te fi muy yem nag mooy après législative yi. Léegi loolu la ñuy xaar bu législative yi jeexee, bu ko defee nag ñu kii. Léegi nag pour wax rek, képp koo xam ne nii votel nga Benno Bokk Yaakaar, mooy yaa ngi d'accord ci troisième mandat. Loolooy benn. Képp ku votel tamit Benno Bokk Yaakaar, mooy d'accord nga ci góor jigéen ñi am fi doole fii ci suñu réew mi muy Sénégal. Loolu mooy li ci am solo.
Mais lan moo tax ngeen bëgg a tenir discours yooyu noonu ak population bi? Yéen xam ngeen tey position wu gouvernement bi ak ñi nga xam ne troisième mandat ngeen bëgg avancer, bëgg lëndëmal xelu askan wi. Est-ce que tamit loolu jar na ko ci ay élection kese?
Non, président APR ci boppam moom moo lëndëmal, moom moo njëkk a lëndëmal xelu nit ñi. Ndax moom bu nee dafa toog mu ne ci parteem bu fi kenn wax waxu troisième mandat, nit ñi defe ne foofu lay yem. Ci parteem nga ne mënta am troisième mandat, mu dàq la.
Mais est-ce que amul ay raison aussi?
Attends, attends rek. Ci parteem nga ne mën na am troisième mandat, ñu jox la ay tàngal, ay bonbon. Loolu gis nañ ko fii, n'est-ce pas? Mu génnaat fii, ñu laaj ko, mu ne nii oui, nii non. Ñun ñëpp a ngi fekkee loolu. Bi mujj mooy président africain yi dañoo tese. Bi ñu tasee, ñu ne nañ def ay clause ku nekk ci sa constitution. Bu nekkee am na ci, baax na. Bu nekkee amu ci nag, nga yokk ko ci ne troisième mandat.
Mais constitution bi am na ci.
Waaw, attends, waaw, dama ne dañ ne bii pas dañ koy bind.
Mais constitution bi, c'est écrit noir sur blanc, nul ne peut faire plus de deux mandats.
Sénégal, dama ne au niveau kii laa la wax.
CEDEAO.
Waaw, état africain yi dañ ne ñoom loolu dañ koy bind foofu ne dañ ko d'accord tuñ ci, n'est-ce pas? Mais Macky dafa bañ. Am na trois pays yoo xam ne nanguwuñ signé loolu, te Sénégal ci la bokk.
Mais est-ce que jar na Mais est-ce que jar na muy dem ba CEDEAO pour ñu koy dicter ban constitution la ñu war a am suñu amee souveraineté aussi tamit?
Attends, non, Defal ndànk. Boo gisee ñuy wax loolu, c'est important, ndax fii dëkk bi, dëkk bu fi tàkk rek, troisième mandat moo ko fi taal wala un mandat de trop moo ko fi taal. Moo tax ñu ne woon nañ ko bind ci CEDEAO bi nga xam ne président yépp fa lañ bokk. Ñu ne kat léegi troisième mandat dañ koy tere fii ci Afrique. Ku nekk bàyyi ci xel, ñu bind ko noir sur blanc. Xam nga binduñu ko ci CEDEAO bi ak yooyu. Constitution yi am na yu ko am, am na yu ko amul, n'est-ce pas? Mais fii mu ngi fi am, gars yi lëndëmal nañ ko. Ndax boo waxee ñu naan la ay nii naa dugg na fii, ku nekk interprété ko nu mu ko neexee. Te constitution bi li mu wax dafa leer. Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Loolu leer na, c'est du français.
Nañ nañ nañ, jarul sax ngay nekk.
Voilà, kon nag lu gën a gaaw Lu gën a gaaw, Macky ne te wax na ko lu dul jeex.
Juriste pour nga xam ci dara.
Ñu ngi ak ay audio yu mu ne moom tëj na affaire bi. Bii mooy deuxième.
Est-ce que nekkul tamit jaru ngeen tey taxuloo ngeen nekk de bonne foi, ngeen jàpp ne voilà, nañ ko ci ay kàddoom, nañ ko si wóoloo?
Gis nga, politique amul bonne foi, amul yaakaar naa, amul maye, amul lii. Politique, xool, da ngay foqati téye. Politique noonu lay doxee. Amul lu ñuy maye, amul cadeau. Gis nga, bu ñu ko votelee nii ba mu gañee am majorité, ah, day tax mu am fit pour poser wu pour troisième mandat. Loolu la ñuy bañ. Te assemblée bi ni muy doxee, ñun dañu bëgg waa Yewwi Askan Wi bu ñu ñëwee ñu changé ko.
Ndax Assemblée nationale mënoo yow ngay contrôler état beeg ni muy doxee yëpp, te yow sa yëf dara lëndëm, dara leeru ci, lépp lëndëm ci Assemblée nationale.
Mais est-ce que Est-ce que nangu, est-ce que leeral ngeen ci boppu askan wi tamit, Sénégal régime présidentiel la nekk, nekkul régime parlementaire? Tey xam nga da ngay dégg sax ñu naan tey su ñu demee Assemblée nationale, soo leen amee majorité, da ngeen di exiger président, premier ministre, te xam ngeen ne loolu mënul nekk.
Non, bu ñu demee assemblée par exemple, ñu am majorité, moom mooy xam ne premier ministre bi ci opposition bi lay jógee. Loolu moom moo koy xam te moom moo koy defal boppam. Ndax sinon Non, déedéet, du obligation, mais moom mooy xam ne bu ko deful coow day gën a bëri, ndax lu mu indi mën nañ ci bañ d'accord wala ñu def wax ci lu ñu.
Mais du obligation Mais est-ce que tamit position boobu noonu war ngeen ko am aussi tamit, su nekkee loo xam dafa baax pour population bi, est-ce que jar na lu mu andi ngeen ci d'accord?
Non, bu nekkee lu baax, non, dañ ciy d'accord, mais dañ ne la moom pour mu nekk ci jàmm, comme amul majorité ci Assemblée nationale te moom dafay indi ay proposition de loi. Li gën mooy mu seet ci opposition bi, fal fa premier ministre, ñu ànd liggéey, ndax moom li ko fi dese bëriwul, dafa jarul sax coow. Moom campagne bi yooyu waru cee nekk, ndax moom 18 mois moo ko fi dese, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Kooku looy coow 18 mois? Moom li ko waroon heure bii mooy seet Benno Bokk Yaakaar kan mooy nekk seen candidat en 2024. Moom ci defe naa ku koy conseiller ci loolu la koy conseiller, mu commencé ci liggéey pour ni kooku ñu nit ñi mën koo xam. Looluy dëgg.
Ci projet de loi mbiru homosexualité tey, yéen da ngeen di nangul président Macky Sall fépp fu mu dem bi suñ ko laajee question moom, xam nga position Sénégal bu mu fi am, est-ce que nangul ngeen ko moo gën ngeen di ñëw naan ay suñ leen vote kiiwee dañuy ñëwaat di teg mbirum?
Bu ñu ko laajee, moom du wax position Sénégal lay wax, mais du wax position boppam, du wax position état bi.
Mais position Sénégal, c'est mais position Sénégal moo c'est parce que
Sénégal ñemewu leen waxal loo xam ne lu dul d'accorduñ ci, ñemewu loolu.
Waaw, mais Sénégal la jiite.
li mu wax mooy Li mu wax dafa leer de, dane ñoom amuñu problème ak état. Loolu lay wax, dana ne ñoom homosexuels yi amuñu problème ak état bi, ndax kenn criminalisé wu ko, mais nag ak population bi lañu amal problème, ndax kuñ ci gis nga koy def dinañ la dóor ba nga dee. Loolu la wax. Mais bu nekkee ci côté état, côté loi yi, amuñoo ak ñun problème. Ñu nag loolu la ñuy xeex, dañuy ñëw bu ñu defee ñëwee.
Mais
criminaliser affaire bi, nga xam ne léegi crime lay nekk, bu ñu la ci jàppee dañ lay tëj.
Mais
ndax boo leen jàppee léegi da ngay gars yi dañuy yoxosu ndax génnaat.
Acte contre nature aussi tamit, soo gisee délit la, te gars yi tamit léegi duñ ko bàyyi mu jàll. Loolu dañ koy nangu. C'est parce que moom taxaw na mu ne tant que su ma nekkee njiitum Sénégal, loolu du fi am.
Non, ñun soxlawuñu loolu, ndax moom day dem, lijjantiwuñ loolu. Problème bi mooy acte contre nature rek doyul. Dañ koy wax mu leer. Ah nekk lii dañ ko criminaliser léegi ci Sénégal de façon très claire. Bu defee ñun ñu am jàmm. Mais tant que maa ngi fi nekk, kon loolu mooy moom bu fi nekkul affaire yi mën na fee am.
Ah, peut-être mu réeree ci yéen aussi. Voilà, donc ñu ñëw au niveau local tey. Xam naa ne sax bi ma nee niveau local ci élection yi nii, xam naa ne bi ma ko waxee, est-ce que amoo sax tiitaange? Nga gis tey ci 11 candidats yi nga xam ne dañoo demoon que tey élection municipale yi nga xam ne amoon na fi. Ñu waajal législative, nga gis presque neuf candidats yëpp dem rejoindre camp wu Benno Bokk Yaakaar. Est-ce que nekkul actuellement perdre ngeen ci biir commune?
Neuf yi Mooy ñan par exemple?
Mooy ñi nga xam ne bëri nañ tey, mën nañ ci citer ay Mouhamed Faye, dellu na Benno Bokk Yaakaar, Ibrahima Sissoko dellu na. Pour citer ko ñooñu, citer El Hadj Cissé dellu na. Donc tey est-ce que tey posé wu leen woon problème ñu dem rejoindre camp wu Benno bi nga xam ne monsieur le maire moo ko jiite fii nii au niveau de la commune?
Loolu daal man ni ma ko jàppee, loolu ça ne veut rien dire. Bu nekkee population bi xam nañ liñ bëgg ñoom.
Mais jàpp am nañ masse électorale.
Xaar rek ma wax La, bu nekkee population bi ñoom gis nañ ñoom seen nekkin fii ci Tivaouane Peulh, ku nekk yow bu ñu paree fii yow da ngay ñibbi, man damay ñibbi. Li fi nekk mu baax xam nga ko, man xam naa ko. Kon bu ñu naxante additionné ay nit, terewul yow li ngay dund mu changé, terewul man li may dund. Man mi may wax ak yow nii, may wax ak yow nii, man fii laa dëkk biir Tivaouane Peulh, quartier Jannatu fii, soriwul fii, mu ngi fii rek fi tëli bi xonq yem. Mais pompe courant laa yor sama kër, ndox amu fa. Pompe courant bërki démb la lakk, démb laa jënd bu bees tàq, ndax sinon kër gi du alimenté wu courant. Il ose taxaw fii di wax di associé kooku, association de malfaiteurs la et de truands.
Non, ñu
Non, ñi ngay wax noonu, bu nekkee Déglu ma wax la, ki jël deuxième, ki jël deuxième.
tamit bu leen.
Ki jël deuxième.
Mouhamed Faye.
Ci mairie ba la nekkoon.
Mais yaa leen accusé à tort aussi tamit soo.
Waaw, dama ne.
Aussi.
Dama ne niñ def ba mën a jël deuxième wala jël troisième ba ci ñun xam nañ ko. Ñun fii lañ nekk ci dëkk bi, ñun nii la ñuy def.
Ñoom tamit noonu la ñuy def.
Ah déedéet.
Si.
Suuf bu susantee dañ koo jal. Déglu ma fii rek ma wax la, ay salaire la ñu yoroon. Ku ne xam ne salaire lu mu mën ak lu mu mënul. Salaire laa wax de, am na loo xam ne ni boo ko defee nekkatul salaire.
Mais est-ce que lan moo tax nga bëgg leen yemale seen salaire kese?
Waaw, mais boo nekkee di liggéey ci administration.
Non,
boo yemul sa salaire kese, ci looy yem.
Monsieur Sow, bul accuser à tort aussi tamit. Bul accuser, non, da nga nekk di accuser aussi. Nañ yem ci cadre politique rek.
Non, accusé wu ma leen, mais dama ne sotti ceeg def ci la. Ñi ngay wax ñooñu ay éléments APR lañ. Dañ amul woon lu ñu bëgg, moo tax ñu ber seen daara. Après ñëwaat nañ, et alors?
Ak masse électorale bi ñu amoon
Amuñu benn masse électorale. Nit ñi lañ doon jox xaalis, xaalis bi nit ñi xam nañ fu mu jóge.
Monsieur le maire ji jëlaat commune bi, Mouhamed Faye nekkoon deuxième ak masse électorale ak position bu mu amoon. Donc cela veut dire que yéen, est-ce que nekkul Perdre ngeen.
Toll daal sa waay. Y a pas de masse fii. Ñun xam nañ affaire yëpp nu mu demee. Dañ dul wax nag. Mais lañ xam ndax ñun dañoo fekk lépp.
Mais nan ngeen di def kon
Gis nga ñi ngay wax nii, ñun ñoo leen njëkk ci politique bi.
Mais Sissoko doone ko woon, bokkoon na ci gouvernement.
Waaye Cissé barki démb la fi dëkk laa la wax.
Sissoko bokkul.
Cissé, damay la.
Sissoko, je veux dire.
Cissé, yow li ngay Sissoko li ngay wax dafa tuuti sax. Dama ne Sissoko defagu fi sax un an, xaw ma 2 ans. Barki démb la fi ñëw.
Mais nangul ko kon ne aussi tamit am na nit ñi nga xam ne tey ñoo ngi si ginnaawam.
Waaw, kan moo nekk ci gannaawam?
Ñi ko votel.
Moom ñaari conseil la am. Kan moo nekk ci gannaawam?
Mais ñaari Mais am na ñoo Am na ñoo xam ne amuñu conseil.
xaw ma ñett conseil. Kan moo nekk ci gannaawam? Ah, mais mooy ñan? Fii ñu dem ñëpp am nañ benn conseil. Gën ngaa tuuti.
Benn moom mu am ñaar.
Bokk ñëpp.
Waaw, mais aussi tamit da nga koy nangul.
Waawam ak li mu doon wax ne moom lay pesé ak yooyu, pesé wuñu dara. Lu leer laa la wax. Ñun ñëpp xamal na te nañ fii ci dëkk bi. Ñii bi ñuy politique ñun, ah boobu Papis nekku fi, ah booy yi ñu ngi doon jàng, ñoom booy Fay ak ñoom booy lum yi ñu ngi doon jàng. Man APR laa njëkkoon nekk, man foofu laa nekkee conseiller municipal. Maa ak Boubacar Ka mi ñoo doon ànd, maa nekkoon numéro 2 Boubacar Ka. Yaa ngi dégg Modou Ba fii bi ma ne put fii, moom laa njëkk di àndal ci politique. Man goro bàcc kaa laa. Bàcc moo tax ma ñëw fii Tivaouane Peulh jënd fi kër. Rakam mooy sama jabar. Kon man xam naa fii, yàgg naa fi ñëw. Mais dama ne dañu yàgg fii ci chaîne bi di politique ak ñoom Pape Diop ak ñu dul jeex, anciens yi. Ñii barki démb lañ fi ñëw ci dëkk bi, xamuñu leen.
Mais dëkk bi xamuñu leen, ñam position ñu am ci local yi aussi tamit.
Waaw, mais position bi ñun demuñu, c'est normal.
Mais aussi tamit à chaque fois yéen da ngeen absenté rek, mais bu leen jàpp ne seen absence moo andi lii.
Bii lañ absenté te faute waa Benno Bokk Yaakaar la, seen faute la. Voilà.
Voilà, ci loolu yéen ñu gis aussi tamit seen discours mooy sànq sax li ngay wax, c'est parce que yéen a ngi accusé à tort à chaque fois noonu rek ngeen di waxee. Lan moo andi violence ci verbal bi ngeen di demee?
Violence verbale bi, xam nga lu ko indi?
Lan moo andi seen violence verbale boobu noonu, monsieur Sow?
Xam nga lu ko indi? Parce que le président de l'APR moo njëkk a violent.
Mais violence moom ci yéen la fekk baax.
Waaw, déglu ma wax la rek, moom moo ko njëkkee. Kon nag comme moom la ñuy def rek ñun. Lu tax moom projet am ak liggéeyam lépp mooy seet nu muy éliminer ay nit ak élection bu mënti doon, ci loolu lay dox. Kon moom moo njëkk a def violence ci biir dëkk bi. Kon ku def violence rek moom ngay jàppale.
Mais yéen seen violence dafa ëppi loxo léegi, kenn ñemeetul wax. Ku wax ngeen wax ko lu leen neex. Yaa ngi fi accuser ay nit, ay ñi nga xam ne tey ay malfaiteurs lañ.
Waaw, mais bu nekkee dañoo associé wu pour ëllëg dara.
Mais est-ce que nekkul seen association boobu noonu pour dara li nga soxla lañ soxla nga bëgg leen traiter de malfaiteur aussi, monsieur Sow?
Ñoom li ñu soxla, ñoom déjà sax ñoom nekkuñu candidat yi, ñoom ñooy wax ñooñu.
Mais yow nekkoo Mais yow nekkoo candidat.
candidat bi Ngañ Diop la. Waaw, mais ñun Yewwi la ñuy supporter.
Waaw, mais ñoom tamit Benno lañ supporter.
Waaw, d'accord.
Voilà,
mais nag terewul tamit ñoom li leen war fii dañ koo deful bay jéem a yóotu leneen di ci wax. Loolooy wax ji. En passant nag, ñu fàttali leen conseil municipal bi passé, Yàlla def na conseil municipal bi nag laa wax de. Bàyyi nañ fi garage, voté nañ ko garage fii pour Tivaouane Peulh. Bàyyi nañ fi fu war lycée war a nekk, moo fi chinois yi nekk ci gannaawam. Dañuy bañ nag gars yi doxe ci gannaaw njoolu ko mu leer. Bàyyi nañ fi loolu.
Yaakaar naa ne keroog bi ñu fi
Dafa war a am suivi ba ñu génnee, ndax ba ñu ñun bi ñuy bi mandat bi di jeex, dañ ne nañ génnee site bi, dem fa ànd ak conseil municipal bi, ñu identifier ko ba mu leer.
Yaakaar naa ne dem nañ fi, identifier nañ ko ba mu leer.
Non, fële laa wax, fële ci kii bi.
Ci Fi lycée war a
fi lycée bi war a nekk. Délimité ko, loolu mën nekkagul.
Impasse bi kese moo des pour ñu.
Nekkagul. Boo demee ci garage bi, def nañ fa benn clôture bu ndaw. Fa la ñeem. Mais daal am na ay biens yoo xam ne nii conseil municipal bi passé acté na ko ba ñu délibéré ko ba mu féete boor. Te duñ leen bàyyee noonu, dinañ ko suivre de loin ou de près ba yotaa bañ cee jóge, ndax xam nañ leen.
Ok, donc voilà, monsieur Sow, li ñuy wax rek à chaque fois tey ci violence bi ngeen di wax tey, leader ki nga xam ne tey moo doon nekk seen tête de liste nationale, mu nekk Ousmane Sonko, ñu gis ko démb. Mu génn tenir ay propos yi nga xam ne ci opposition bi, mu ne leen, mu ne Sénégal benn opposition moo fi am, muy waa Yewwi ak waa Wallu, ñeneen ñëpp ci camp wu président lañ jógee. Est-ce que nekkul loolu du manque de respect par rapport ak ñeneen ñi nga xam ne tey opposition bi fi nekk, ku ci mel ne AAR, ku ci mel ne les serviteurs ak waa Union citoyenne buntu bi, ñu bëri? Est-ce que loolu nekkul manque de respect ci nga xam ne kàddu Ousmane Sonko yi? Est-ce que loolu yow nekkoo sax di ko condamné?
Waaw, mais loolu boo gisee peut-être Sonko waxee noonu, dafa am ñoo coalition yoo xam ne ñooy doxin, ñooy doxee doxin boobu. Est-ce que comprendre nga?
Comme ban?
Nii la ñuy def, seen dara leerul, ndax bu nekkee yow da nga créer sa coalition, même pas un mois nga am parrainage, am leneen ak leneen ak leneen, ñëw na cëpp taxaw, ah, pour ñu taxer la de quelque chose day xaw a yomb.
Mais gis nañ ci
Tey ñeneen coalition nekk fi, ku mel ni Bougane Gëm sa bopp, am ay maire, am ay élus yu dul jeex, nga ne ko yow mënoo bokk. C'est pas du sérieux.
Mais Bougane, c'est pas la première fois aussi.
Waaw, mooy li ma la wax, mooy singali bi, mooy loolu, mooy violence bi jiitu bi. Ñun def nañ ñu ko ci présidentielle yële passé, ñu ñëw ñu téye ñu ay affaire parrainage ba pare liste bi ni yi passé nii, élection législative yi nii, ñun dañoo jommi. Kon ñun bu demee woon nii kay, waa sous-préfecture ñoom bu ñu xamoon loolu, te ñun def nañ ay recours de ñoom, kon lu tax bàyyiwuñu woon suñu liste majoritaire bi? Ndax boobu amul woon problème, mu jàll, ñu bloqué liste suppléant bi, ndax liste suppléant bi moo amoon quelques manquants. Lu tax defuñu noonu? Mais bi mu leen arrangé def nañ ko, xaaj nañ liste yi.
Non, élection yi moom bu kenn wax, c'est parce que muy seen camp, muy camp wu Benno, muy beneen camp, pëcc xoola, c'est parce que tamit dañoo def lu leen neex. Tey suñu teewoon liste pour liste, seen liste Dakar su doon dañoo appliquer li ñu appliquer au niveau national, seen liste Dakar du jàll. Mooy waa Yewwi bi Barthélémy Dias jiite élection kii bi, c'est parce que amoon na ñu jox leen ko ngeen def rectification. Waa Benno seen liste waru woon dem, waruñu sax bokk élection. Yewwi waru woon bokk élection au niveau de niveau national.
Non, attends, bokkuñu Cas, bokkuñu cas.
Ñoom ñëpp seen liste yëpp la ñu war a rejeté.
Cas, ndax ñun dañu nekkoon dans les délais pour, xam nga ñun changé nañ benn yoon niveau national, changé nañ benn yoon, n'est-ce pas?
Non, da ngeen di
Kon ñun ak ñoom bokkuñu cas. Ñun changé nañ benn yoon liste nationale bi, changé nañ ko benn yoon, mais biñ ko changé deuxième fois bi, dafa fekk koo xam ne nii dafa nekk ci liste suppléant bi, mu ñu indi ñu defaat ko ci liste majoritaire.
Non, ci Kaaf ngeen dëkk.
Waaw, déglu ma wax la rek, looloo indi problème bi. Mais boobu ba tey amoon nañ temps pour changer kooku wala pour éliminer candidat boobu seul, mais waruñu, amuñu woon droit di éliminer liste bi complètement.
Non, liste yëpp la ñu waroon éliminer.
Déedéet,
Comme seen liste ak comme liste Benno suñu demee ba c'est la première fois dans l'histoire élection Sénégal nga gis liste suppléant dem bàyyi titulaire, liste titulaire dem bàyyi suppléant.
Waaw, loolu lépp waa Bennoo ñoo ko fi indi. Dans l'histoire dinañ retenir loolu. Te dina nekk tamit ay jeunesse présidence yoo xam ne nii élection yi di ñëw nit ñi dinañ ko.
Mais en toute honnêteté, tey soo leen jàppee ne yéen tey da ngeen honnête, da ngeen waroon taxaw ngeen ne lii mënul nekk. Est-ce que duñu kii su fekkee yéen seen bopp ay patriotes ngeen di wooye seen bopp?
Non, dama ne Macky mënoo koo dem élection. Loo mënti wax, sept sages yi ñoo leen jàllale. Loo ci mën? Foofu ñoom seen décision amul recours. Foofu la yem, lu ñu wax loolooy am. Léegi loo ci mën? Moo tax troisième mandat bi duñ ko bàyyi seeni loxo. Loolooy wax ji. Macky dafa aye, dafa fégal, na dem. Keneen aye, loolooy dëgg.
Léegi ci violence verbale yi ma doon wax sànq ak opposition bi, tey Ousmane Sonko su taxé ne ñe amul opposition bu fi nekk à part Yewwi ak Wallu, tey moo fi taxoon mu ne tey waa Wallu, moo fi taxoon mu ne président yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp dañ leen war a fusiller, mu ñëw ànd ak Wallu. Tey est-ce que nekkul tey contradiction bu metti ngeen nekk di def seen biir sax?
Non, loolu xam nga tamit coalition yi léegi ay coalition d'action moo xew, moo nekk à la mode fi ñu toll nii. Kenn rek mënta demal moom kese, il faut des coalitions pour gagner ay élections. Est-ce que comprendre nga? Bu la nee waa Yewwi ñoo fi nekk, parce que tamit loolu mooy réalité bi tamit, nañu waxante dëgg. Yewwi du moroomu ñeneen ñi.
Mais lan moo tax ma bëgg leen wax na ñoom ñëpp Macky Sall la ñu àndal, le président?
Non, am na ñu ci ànd ak.
Non.
Macky ñu ñuy njort ñu ànd ak Macky.
Mais moom ñëpp la wax. Ñëpp la wax, ñëpp la wax.
Mais bu nee bu ko waxee, am na fu mu ko teg.
Mais fan la ko teg?
Ah, moom am na ay sources am.
Mais
Bu ko waxee, am na fu mu ko teg. Te bu ñu demee ba bu affaire yi leer, bu ñu demee ba ca kanam la nit ñi di comprendre.
Mais ñoom tey opposition boobu su génnoon tey, kenn si opposition su génnoon mu ne yéen Macky ngeen di àndal, est-ce que dina leen neex?
Non, loolu mënoo koo wax, mënoo xool Yewwi nga naan Macky la àndal.
Mais aussi tamit na est-ce que jarul
Mais am na ci ñoo xam ne pour wax leen Macky lañu àndal dafa yomb, moo tax ñu leen koy wax. Ndax ñoom seen i doxalin da koy Quoi.
Comme kan? Comme kan? Comme kan?
Non, moom ñi mu wax. Man moom.
Non, ñëpp la wax, ñëpp la cité.
Waaw, kon ñi mu wax daal, en tout cas, ndax man mënuma wax kii parti bi wala parti bi wala coalition bi wala coalition bi wala coalition bi, mais am na nag ñenn ñoo xam ne nag moom seen i doxalin moom, wax dëgg Yàlla moom, ça reste à désirer.
Ñu gis ne Thierno Bocoum mu tontu ko aussi tamit ci biir fi nga xam ne tey mooy ci page am Facebook, mu cité propos yi nga xam ne Ousmane Sonko moom la waxoon Madiambal Diagne, mu ne ko Sonko il ment et il sait qu'il ment.
Waaw, yooyu yëpp daal, xam nga yooyu, comme ni ma la wax, ay Thierno Bocoum ak yooyu, ñooñ duñu seen morom. Dañu waxante dëgg, du seen morom ñooñu. Ñun ak ñun ñoo ñooñu, ñun ñoo war a xam ak ñoom. Mais
Mais Thierno Bocoum lu mu représenté, Pape Sow, doo ko tekkaleeg sa bopp ak Thierno Bocoum, sérieusement.
Ban différence?
Mais sérieusement.
Fi mu nekk, Fi mu nekk, fi mu nekk, fi mu nekk.
Thierno Bocoum.
Fi mu nekkoon, mais Idi moo ko fa def, du leneen, du loolu. Ah, même Macky li mu doon, mais Wade moo ko ko def, mais loolu kese la.
Mais tey di nga doon Malick Gakou moo la ko def.
Waaw, loolu tamit d'accord naa ci. Mais loolu amul différence.
Mais bu ko xeebal aussi.
Mais terewul Ñun mën nañ nekk député comme moom, mën nañ def li muy def comme il le faut. Kon problème bi mooy day wax ak maasam. Leader yi Leader, gis nga leader yu Yewwi yi duñu moroomu ñenn ñi, duñ benn.
Mais Sonko mooy maasam, moom lay waxal. Du ñu moroomu de docteur Abdourahmane Diouf, loolu nga bëgg a wax?
Bon, Diouf.
Du ñu moroomu Juge Dème. Loolu nga bëgg a wax?
Ma wax la Diouf.
Du ñu moroomu Thierno Bocoum, loolu nga bëgg a wax?
Abdourahmane Diouf ci Idi la nekkoon. Ñun bokkoon nañ coalition Idi 2019, ñoo àndoon. Permanence am bi nekk Tëngéej, foofoo nekkoon suñu QG, foofu lañ doon tase.
Mu am courage bi.
Mu bàyyi def partem. Est-ce yaa ngi dégg? Am na ci droit, mais nag au moins jaaroon nañ suñuy loxo, ñu bokkoon benn affaire. Te dafa toppoon suñu gannaaw.
Nga gis ci taxawaay bu mat sëkk ak fula bu mat sëkk bu mu am aussi.
Mu toppoon suñu gannaaw, mais loolu mooy continuer ba léegi, day topp suñu gannaaw, looluy dëgg.
Nan la toppee woon seen ginnaaw?
Ah, réew mi la nekkoon.
Réew mi moo jiite woon coalition bi ngeen doon dem en 2019 élection présidentielle. Malick Gakou moo toppoon ci ginnaaw.
Non, Malick Gakou moo yoroon lépp luy dox.
Waaw, mais parti moo nekkoon ci ginnaaw. C'est parce que Idi moo nekkoon candidat.
ci 2019 ñu def ci Suñuy moyen nag, joxe suñuy oto yu dul jeex, joxe xaalis bu dul jeex.
Suñu ñëwee foofu, Malick Gakou moo nekkoon ci ginnaaw, comme ni mu nekkee ci ginnaaw ci Ousmane Sonko. Moom à chaque fois dañ koy jox coordination, naxee ko ko mu nekkaat ci ginnaaw.
Non, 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 Malick Gakou, comme ni ma la ko waxee, ñun bi ñuy def suñu ay sorties, Covid bi moo tax ñu arrêté ko. Ñu ngi woon di dëkk ci dugg ci dëkk bi, di defar suñu parti, di joxe ay dons, di def lépp lu ñuy def. Covid bi nag moo tax ñu arrêté. Bi Covid bi jeexee, ñu ñëw ci affaire élection. Élection nag mënoo dem yow kese, il faut nga dem coalition. Looloo tax ñu dem Yewwi.
Mais est-ce que jotul aussi tamit yéen seen biir, yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk di liggéey ak en personne Ousmane Sonko, ngeen ne ko na xool lu muy wax ñeneen ñi, c'est parce que moomul Sénégal aussi tamit?
Xam nga tamit moom lu muy wax moom la engagé.
Donc yéen
jëmm mënoo ko ne dellu waxee lii dooy waxee laa, mënul nekk. Moom xam na li muy wax bu baax, lu mu ci wax xam na fu mu ko teg, xam na lu tax mu wax ko, te magum jëmm la, amuñu lu ñu koy wax.
Donc
ku nekk da nga am sa indépendance pour ci li nga war a wax. Man li may war a wax, man Gakou du ma ko wax.
Donc da ngay jox dëgg nit ñi nga xam ne tey dañ ne sans Ousmane Sonko donc Yewwi amul.
Non, composante la ci Ousmane Sonko, ndax buñ nee Yewwi. buñ nee Yewwi, déedéet, moom rek taxul.
Moom moo tax.
Bu nee Yewwi.
Mais ni nga waxee sànq noonu la ñu wax. C'est parce que moom am na liberté ba tenir propos yu ko neex.
Déedéet. Mais Gakou tamit am na liberté wax di mu xalaat.
Mais du mais Xam nga ne discours bi Ousmane Sonko di tenir, su ko Gakou tenir woon tey, Ousmane Sonko dina ko wax boppam.
Keneen Khalifa am na. Waaw, xëy na nit ñi bokkuñu, nit ñi dañoo bokkul.
Moom kese moo am droit wax lu ko neex.
Déedéet, nit ñi dañoo bokkul, ku nekk ak ni ngay doxalee. Am na ci yoo xam ne doo ci dégg, doo ci gis président Gakou. Est-ce que comprendre nga? Ku nekk ak ni ngay doxalee, mais nag mënoo nit ñëw ci nit naan ko waxeel nii, waxeel ne lee, mel ni sa doom, mënul nekk.
Mais personnellement, est-ce que doxalinam ak waxinam neex na la personnellement, loo xam ne c'est personnel, yow Pape Sow?
Non, xam nga tamit ñoo ànd, am na ci yoo xam ne nii mënuma ci dugg.
Non, personnellement quoi, man xam naa sa sincérité, monsieur Pape Sow, te xam naa ne yow sooy wax.
Non, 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 des fois Wax des fois mën nga glisser wax quelque chose de trop, loolu mën na nekk, mais tamit dañuy xam ne rek ci affaire politique la.
dëgg rek moo la tax a ñor.
Lépp politique la. Est-ce que comprendre nga? Mën nga glisser nii nga wax dara mu ëpp, comme ni mu waxee ci affaire joolaay kii Casamance.
Nga koy ñaawlu.
Waaw, xam nga loolu moom rafetlu wuñ ko. Mais nag Loolu tarxis la rek.
koy ñaaw.
Ndax kuy wax ku ne.
Non, du tarxis, c'est parce que dëgg laan na ko encore.
Waaw, mais ba tey tarxis la rek. Ndax moom xëy na Peut-être xëy na ni mu koy waxee ak fa mu koy xalaatee, peut-être ak nit ñi fi ñu koy xoolee, du mën na bañ a doon benn.
Mais dëgg laan na ko.
Ku nekk ni nga koy analyser.
Mais jarutoon wax yow, d'après yow jarutoon wax.
Waaw, jarul woon wax. Bon, loolu jarul woon wax, jarul woon wax. Mais nag bon, voilà, c'est ça quoi, politique la. Moom bu ko waxee am na lu tax mu waxee noonu. Xëy na ñun comprendre ñu, mais moom xëy na am na lu tax mu waxee noonu.
Monsieur Pape Sow, ci loolu ñu xool tey doxalin Ousmane Sonko sax, yéen seen xam nga tey Malick Gakou, soo waxal nag moom téléphone sax, moom dina ne am na ay doxalin yu bëri yoo xam ne àndut ak ñoom, ànduñoo ak moom ci doxalin yooyu noonu. Mu nekk nit koo xam ne peut-être sax wegul ñu bëri ñu mu nekkal seen biir. Yéen xam ngeen ci dara, parfois day jël ay décisions yoo xam ne sax yéen da ngeen di naan kii nan la def ba jël ko wala nan la def ba def nii. Mu nekk loo xam ne tey coalition habitation cohabitation bu metti ngeen nekk di dëkk ak moom.
Bon, wax dëgg Yàlla moom, bu nekkee ne da nga dem ci leader yi rek, Gakou, président Gakou, man gisuma ku koy yeb ci leader politique ba ci Macky Sall la rek laa la wax. Géejawaay la dëkk, fa la juddoo, fa la yaroo, du ragal. Biñ demee 2019 rang, moom mu jiitu fa pour présidentielle, pour déposer pour parrainage bi, moom mu jiitu fa rang. Gars yi ñëw, Mimi Touré ñëw nekk deuxième position ak yeneen coalition yi ñëw, ñu ne leen da ngeen di dem lu ba minuit, minuit la ñuy commencer rang bi. Mu dellu ñëwaat fekk gars yi def seen rang, Mimi nekk P. Mu ne gendarme bi: "Jox ma feuille bi." Mu jox ko, mu xotti ko, xotti feuille bi, mais fii rang du fi am, man maa njëkk fii, maa jiitu, maa premier. Mais foofu opposition bi dañ ko seetaan, jàppale wuñ ko ba ñu gaañ ko ci bët. Loolu fii la ñu fekk. Kon booy wax waxu fit ak gaynde, Gakou moom da nga koy teg nee, mais nag da ci am yoo xam ne nag doo ko ci dégg. Ndax tamit moom, bon voilà, moom Yàllaa ko bindee noonu.
Est-ce que jotul aussi tamit moom wax ak seen ki nga xam ne tey moo nekkoon seen tête de liste nationale, même si que du dem élection législative yi, muy Ousmane Sonko? Est-ce que jotul mu wax ak moom, mu recadrer ko aussi? C'est parce que tamit dérive yaa ngi commencé bëri.
Xëy na ñu ngi wax ak moom.
fii la dem.
Xëy na ñu ngi wax ak moom, mais xam nga duñ génne na ñu ngi wax ak moom. Ndax ay gaañ lañ, Gakou, Sonko ay gaañ lañ, dañoo xamante avant politique. Sonko ak Gakou avant politique la lañ xamante.
Voilà, donc yaakaar naa ne ñu ñëwaat rek au niveau local, c'est parce que ñoo ngi alterner les deux niveaux. Ñu ñëw au niveau local. Sànq bu ñuy démarrer waxtaan bi, commencé nañ ko junj, mooy tey leader conférence, peut-être mën nañ ne conférence des leaders dañ fiy ñëw fii nii ci commune Tivaouane Peulh Niaga. Xam naa ne sax yaa ngi am seen trajet fu ñu war a mën a ñëw ba xam naa léegi ñu war a mën a yegsi. Tey yow soo xoolee ñoom fan lañ tey noonu di teertoo, ou bien tey Ousmane Sonko su ñëwee tey ak leader yëpp, noonu di liggéey ak ñoom, ak foo leen ko bëgg a teg?
Waaw, xam nga loolu dañ fee war a ñëw rek ñëw fi, ndax leader yi ñu ngi def ay caravane partout ci Sénégal, dem nañ région yëpp. Léegi nag dañu war a ñëw département de Rufisque. Bi ñu fi waree ñëw, def nañ Bargny, def Tëngéej, def Sangalkam, def Bambilor. Après dañuy ñëw tëjee Tivaouane Peulh. Fii la ñuy mujjee doo ko continuer dem. Te pareeguñ sax, bu ñu jógee fii dafa am feneen fu ñu dem biir Dakar. Pareeguñ. Kon day rafet ñu jaar fii, ndax fii tamit am nañ fi ay soppe. Gakou am na fi ay soppe, Sonko am na fi ay soppe, ay PUR am nañ fi ay soppe, xalifis yi ñu ngi fi. Ñooñu la ñu ñëw seet si ak population bi nekk Tivaouane Peulh pour won leen ne dañoo juum ci local yi, ndax ki ñu fal daal jaru ko.
Mais bëri. Mais ragal naa ne suñ fi ñëwee, est-ce que nekkul yéen leader yi kese yéenay génne? C'est parce que tamit gisuñu benn nit boo xam ne
Même bu fi kenn ñëwul woon sax, caravane bi, même bu nekkoon ne ñëwu fi sax, nit ñi dañuy voté Yewwi. Leer laa la wax, ndax li ñun Yewwi moo gagné département bi. Monsieur le maire ak waxam ju rëy yëpp du siéger 5 ans yëpp, du siéger conseil kii départemental, du siéger. Dañ leen a duma bañ ne waali du dem.
Mais tamit mu jàpp ñeneen ñi fii duma leen bañ ne gongo.
Bokk fa. Waaye fii Benn commune lañ fi gagné, mooy fii. Ak niñ ko gagné.
Bu Bambilor bi.
Waaw, bu Bambilor bi, mais bëriwul.
Bu Diamniadio.
Non, bëriwul en tout cas li ci ëpp.
Non, ñett yooyu lañ gagné.
Non, lu ëpp ñun ñoo ko raafale. De toute façon daal, man li ma amal solo mooy moom daal du siège. Waaw, ci conseil départemental bi du fa taxaw de.
Pape Sow, ci loolu tey ñu ngeen war a ñëw tey, ban communication ngeen di tenir ak population bi tey pour ñu war leen mën a jox bopp, ak ban assemblée nationale yow personnellement moom ngay xaar tey soo leen jiitee assemblée bi, soo fa amee majorité?
Waaw, boo gisee ñu bëgg waxtaan ak population bi, ñu bañ a juum ci vote bi comme ni ñu juumee woon ci local bi, bañ a jox waa Benno Bokk Yaakaar majorité, lii kese la. Bokk na ci affaire troisième mandat bi. Loolu mënuñu ko bàyyi ndax dafa nar a indi coow ci dëkk bi. Mënuñu ko bàyyi. Deuxièmement mooy train de vie de l'État dafa diis, dafa diis, ni ñuy dundee dafa metti. Boo ñëwee ci assemblée bi, comme ni ma la ko waxee, ñoom ñoo war a xool loi yi wala xool voté defar yooyu ba pare. Ñoom seen dara leerul. Fi ñuy njëkkee bu ñu ñëwee mooy ci affaire caisse noire bu assemblée nationale bi. Kooku je crois que boobu war nañ ko mën a auditer, après nag ñu supprimer ko. Amul benn sa raison d'être. Deuxièmement, boo ñëwee ci député yi, ñii di fa xeex, ñii nekk fa tàcc.
Non, bul wax xeex sax, parce que Ousmane Sonko xeex na ci biir assemblée nationale bi. Loolu moom su yeboo dañ koy balee, ngeen jàll si leen wutal beneen.
Parce que dañ ko provoqué, il faut mu xeex.
Mais xeex moom ñaar koy def.
Fi ñu toog nii, su ma la sonné woon tey, da ngay
Mais un leader reste un leader aussi, un leader doit garder son sang-froid.
Mais leader tamit reste une personne.
Ouais, mais nag garder xeex moom bu leen Non, xeex moom jàll leen feneen.
Am na foo xam ne nii.
Wut leen
Nit moom nit kese la. Am na loo xam ne bu ñu la ko defee, il faut nga réagir. Noonu kese la demee. Ak ay député yoo xam ne nii ay jaay ay passeport lañ fa nekkee, ñii di yor ay faux billets. Ñun assemblée boobu moom dañ koy tege nële. Caisse noire bi lañ koy lijjanti. Tamit député yi, am na ñoo xam ne duñ sax ñëw biñ leen installé noonu. Ki lañ fay gëj.
Comme Ousmane Sonko aussi.
Seen indemnité yooyu, non, Ousmane day ñëw. Seen indemnité yooyu Dañ koy def par session, bañ koo def par mois.
Bëri muy ñëw.
Ku ñëw session nga am indemnité, ku ñëwul doo am. Affaire bi dina changer. Ñu xool tamit yi nga xam ne nii buñ ko voté dina jëmale Sénégal kanam, ñu voté yooyu. Jindi affaire bi nga xam ne nii moom la Mimi yor au conseil bi ak bi Aïda Mbengue yor, ndax boobu tamit pour caser ay clientèle politique kese la. Waaw, ay kii budgétivore la, ay milliards yi milliards la dul kii, te wax dëgg Yàlla soxla nañ milliards yooyu quoi pour feneen. Waaw, jàng bi doxul, dara baaxu ci, santé bi noonu, nit ñaa ngi dee ci hôpitaux yi. Léegi garde à vue sax risque la, dañ lay garde à vue nga dee. Moom bu ñeboo rek léegi ñun ñuy def jàmm, garde à vue rek mën nga cee dee.
Mais garde à vue
Waxuma la nag nga dem prison, garde à vue rek mën nga cee dee.
Mais aussi tamit dem prison mu rëcc la aussi tamit, c'est parce que gis nañ nit koo xam ne yéen a taxaw ngeen ne rey nañ ko, fekk dafa rëcc, ba tey lañ ko jàppaat.
Kan ci?
Tey muy Pape Mamadou Seck.
Dafa waaw ba, mais loolu lépp ñoom la, ñoo ko téye, ñoo xoole, ñoo wax, ñoo def, ñoo ko indiwaat. Ñun su ñoo nekkul ci Waaw, mais buñ Mais ñun buñ ko gisul, mën nañ yaakaar ne ñoom ñoo ko bëgg a sàkkal pexe, loolu kese la.
Mais yéen a wax ne dañ ko rey, ñu koy nëbb. Yéen a ko waxoon. Mais lan moo tax vous êtes jamais de bonne foi? Man loolu moom.
Bonne foi mënu fee nekk, mënoo jàpp doomu jàmbur.
C'est que loolu moo jaaxal askan wi quoi.
Non, mënoo nekk doo jàpp doomu jàmbur mu nekk père de famille, ah, nga bëgg koo sànq, nit ñi di la toog nga koy sànke noonu facilement, mënul nekk. Loolu
Léegi bi nga gisee image bi ñu ko jàppee, est-ce que rëccu woo sax tey yenn kàddu yi nga si yëkkati woon?
Ak waa Benno, il faut s'attendre à tout. Ñun amuñu lu ñuy rëccu, lu ñu wax dañ koy assumer, parce que dañ jàppoon ne instant ñu koy wax noonu la demee, c'est tout.
Donc
Donc ñooy indi ay éléments yoo xam ne nii yow yaay nga xalaatee noonu. Loolooy problème bi. Waaw, ndax ñoom ñoo dul def jàmm.
Voilà, donc tey li nga énuméré yëpp, est-ce que tamit naru ñam assemblée boo xam ne day opposé wu farouchement aux décisions de l'État? Tey loi bu ñu fa andi ngeen ne baax na, baaxul, nañ ko balayee, ngeen mu mujjee doon coono askan wi.
Non, man moom d'accorduma ci loolu. Te waa Yewwi bu ñu ñëwee ne ñoom nee nañ du ñu nekk benn opposition radicale boo xam ne ñu ñëw rek ñu tulli ko, déedéet, duñ def loolu, duñ def loolu. Même bu ñu amoon majorité bi tamit duñ ko doxalee noonu. Ay responsable lañ. Lu fa ñëw amal population bi njëriñ, dañ koy voté. Loolu moom amul benn problème. Mais lu fa ñëw nag ñu xam ne lii pour ay lekk ay xaalis la ak yu kenn xamul ak yooyu, moom dañ koy sànni nële. Ndax da ngay xool yow or bi ñu am, or bi ñu am laa wax de, Sabodala. Avion mooy taxaw, ñu yeb ci ay lingots d'or, mu naaw dem yoonam comme ça. Phosphate bi même chose.
Yeneen yi nga xam ne nii ay ressources la yoo xam ne nii dëkk bee ko moom, ñun xamuñu ci dara. Mais loolu mënul continuer. Te man assemblée bi di ñëw day tombe ak pétrole bi, production bi war a commencer, ak gaz bi, ak leneen ak leneen ak leneen. Kon nag du ñu bàyyi ay benn parti, ay benn coalition di ko aakimoo, di ko séddoo, di bàyyi Sénégalais yi di ndóol. Loolu duñ ko nangu. Comme ni commune bi demee fii rek, ñenn ñi ñooy siim seen cere, ñeneen ñi di muñ. Mënul nekk.
Donc yow, ñu ñëw rek aussi tamit ci nga xam ne tey mooy ci réseaux sociaux yi aussi tamit, mu ngeen bokk ci nga xam ne tey kenn ñemeetul wax Sénégal. Ku ànd ak yéen, macha Allah, ku ànd ak yéen, foo leen tourné ngeen wax ko ay pour ne pas kii, wax ko ay mbaaxu maamam.
Waaw, ba tey loolu boo ko gisee ba tey rek ci doxalinu Benno Bokk Yaakaar la.
Mais même opposition bi, même ñi nga xam ne dañoo opposé wu ak yéen.
Dama ne loolu lépp ba tey, ndax tamit est-ce que ñeneen ñi tamit Benno yónniwu leen? On ne sait jamais, xamuñu dëkk bi fi ñu toll nii. Lépp mën na nekk ak Macky. Waaw, kooku moom bu la ci kenn nax, mën nga jékki. Non mais yéen xamu leen Macky. Macky président APR ci boppam moom ngeen xamul. Fi ñu toll nii daa ñam bagage yi mu neex, mu ne dootul bàyyi, te mënul nekk. Boo amee deux mandats, loolu la constitution bi wax, da ngay bàyyi. Boo jëlee affaire parrainage bi, CEDEAO da ko ci wax lu leer ci article 90 bu suñu constitution, ne lépp lu ñu ratifié ci ay loi yu kii national yi wala international day tegu suñu kaw loi. Te ne woon nañ ko parrainage bi dindi ko, baaxul, mu bañ def ko ci législature.
Mais yaakaar nga ne tey.
Parce que moo ko arrangé, mu mën a wàññi ay nit, ay candidats.
Xam naa dañuy bañ delluwaat ci ginnaaw rek. Tey après tey passage yu ñi nga xam ne tey mooy leader yi tey, après passage yéen nan ngeen bëgg, ban taxawaay ngeen nar a am ci biir commune bi ak seen, yaakaar naa ni campagne électorale?
Waaw.
Li si des bëreetul.
Waaw, dama ne leader yi bu ñu fi jaaree dina am solo, mais ñun ñu ngi commencé liggéey bi depuis bu yàgg, di ci liggéey, di jéem a convaincre nit ñi, di leen wax li tax ñu war a voter Yewwi Askan Wi. Ñun boobu ba léegi ñu ngi ci, xaaruñu leader yi pour doog ci nekk. Ñu ngi ci fii ba campagne bi di jeex, ñu ngi ci fii ba ñuy voter, ñu ngi ci di convaincre nit ñi pour ñu bañ a juum ci choix bi. Ndax choix bi ñu def ci local yi moom dañoo juum, nañ def rëccu massivement ñu voté Yewwi Askan Wi, ndax mooy coalition bu baax bi. Ndax ñee moom, wax dëgg Yàlla, ay copains ak gayen ak ay kii ñoo nekk fii, jël lépp en main di ko gérer nu mu leen neexee. Boo jëlee suñu commission bi, boo jëlee ci suñu mairie bi, commune bi nii, commission yi yëpp installé wuñ ko ba léegi, domanial kenn installé wu ko. C'est pas sérieux, parce que ñaari ñaari responsable ñu ngi koy xëccoo. C'est pas sérieux loolu.
Mais monsieur Passo, man su ma la déggee bu baax, c'est comme si da nga am problème personnel ak ki nga xam ne moom moo fi nekk maire.
Xam nga lu tax may am ak moom problème personnel? Ah, dafa nekk koo xam ne nii lu mu la wax du ko def. Bu la ne woon tey, ah, li gën a dee sax moom, boo koy nëbb, boo ko boo boo bañee moom mu gis la, demal mairie ba. Moom boo bañee moom mu gis la, demal mairie ba. Tellement dafa dul jaar. Xanaa liñ ko doon wax ci premier mandat bi, bu reeree ba suur, bëgg a reesal ay ginaaram, ci lay ñëw ci commune bi. Ñun soxlawuñ loolu. Dañu soxla koo xam ne nii comme yow, comme man, nga xam ne damay ñibbi jaar ni sama buntu kër, am ndox ci yoon bi, ma jaar ni ñibbi sama kër, xëy jaaraat ci ndox mi, génn dem xëy mairie. Ñun maire boobu lañ soxla. Waaw.
Mais est-ce que tamit maire bu toog kese tamit, est-ce que am na njëriñ ci dëkk? Maire bu toog kese, est-ce que am na njëriñ?
Toog fan?
Est-ce que nekkul moom tamit lu muy génn yëpp di ngeen ko dul gis yëpp, dafa nekk di liggéey pour commune bi?
Dama ne def nañ mandat 5, 7 ans, xaw ma 6 ans, ba mu jeex. Chaque fois ñu voyage, ñoom ñëw. Mësuñu ñëw ne ci biir voyage bi en conseil par exemple, ñu ne demoon nañ voyage sangam pour commune bi, lii ak lii ak lii lañ jëlee ci voyage bi. Amul. Ñoom ñëpp nag, képp ku ci dem voyage, ñii dañuy dem pour dem Tour Eiffel reer wala ndékki, ñii dem pour jënd costume, ñii dem pour jënd ay dàll. Loolu daal lañ fi nekkee woon. Mais ñun dañoo soxla loolu. Mais loolu mënul nekk.
Voilà. Yaakaar naa ne monsieur Sow, on a fait le tour de l'actualité yi ñu war a waxtaanee rek. Juste Di la bàyyi aussi tamit ngay tàggoo ñi nga xam ne mooy say partisans ak ñi nga xam ne tey ñoo toogoon di ñu seetaan.
Dëgg la, waaw Ibrahima, li nga wax am na solo. Gannaaw bi ma la sante, gërëm la ci invitation bi.
Ñoo ko bokk.
Maa ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag suma président El Hadji Malick Gakou ak suñu gaynde gu jigéen gi muy suñu yaay Matassi Diallo. Boobu ba léegi Matassi Diallo, ku ne xam na ko ci Sénégal. Nekk na ministre, nekk na lu ne. Ba pare mu ngi nekk grand parti ba léegi di ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal tamit membre bureau politique bi yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal ak suñu coordonnateurs yi jeunes ak département bi ak yëpp, ak fi ma dëkk man Tivaouane Peulh, ak sama délégué de quartier Fallou Ndiaye. Man maa ngi dëkk Jaannatu fii rek. Waaw, Fallou Ndiaye maa ngi koy ziare bu baax. Di wax ne daal Tivaouane Peulh suñu Tivaouane Peulh la. Bu nekkee nit ñëw na pour liggéey ko, dinañ ànd ak moom ci loolu. Même buñ farut ak yow. Mais bu nekkee nit ki dafa ñëw nag pour dundee Tivaouane Peulh et non pour dundal Tivaouane Peulh, man damay taxaw nga jàkkaarloog man ak koo mënti doon nag. Te ñun ñëpp xamante nañ, comme ni ma la koy waxee. Am na ñoo xam ne bi ñuy ànd, dàll buy jar 5000 mënuñu koo jënd. Waaw, dàll buy jar 5000 mënuñu koo jënd, chemise buy jar 12 000 mënuñu koo sol. Kon bu amee nu mu demee tey nag, ñun dañ ne patt nañ ne patt ñoom it.
Mais wërsëgu Yàlla yaatu na aussi.
ba ñu
Wërsëgu Yàlla yaatu na aussi.
Waaw, d'accord. Loolu lépp mën na nekk.
Yaakaar naa ne foofu moom du débat boo xam ne war nañ ci mën a avancer, monsieur Sow.
Nit day xam boppam.
Non, pour ñu kii rek.
na ci yoo xam ne
Bu ñu yaakaar naa ne loolu moom yow sax da nga ñaan Yàlla ñi nga doon àndal ñu yokku aussi. Loolu nga doon ñaan
avancé ci sa liggéey, loolu kenn bañu ko, loolu la ñëpp di ñaan. Ci sa ñàq ngay avancé di réaliser ay affaire, loolu amul problème. Mais ci li booy avancé di réaliser ay affaire ci li ñëpp bokk, ah non. Loolu du dara. Foofu laay waxee. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp encore une fois. Merci daal ci kii bi ngeen di jël opposition bi, da ciy baax ndax moom maa ngi leen di sànni xeer naan waa Bennoo rek ngeen di invité, te noonu la doon demee. Xanaa peut-être xam changé tuuti.
Mais Démb gis nga waa Pastef.
Temps yi la rek, temps yi la rek.
Tey gis nga non, coordination bi moo demee noonu aussi. C'est parce que man jot naa ñu bëri tey balaa ñu lay wuyu day metti. Am na ñoo xam ne sax ñoom laa bëggoon démarrer, woo naa leen, mais dañ ma ne xaaral ñu wax ak kii, wax ak kële. Xam nga du si parfois tamit du si ñun. Yow disponibilité bi nga am, parfois ñeneen ñi dañ lay wan ne voilà. Du problème, mais ko disponible aussi tamit moom ngay andi.
Waaw, loolu tamit am na. Waaw, ngeen mais ngeen gën ko bàyyi xel rek, ndax tamit bon, ci liggéey bi la bokk daal. Yéen seen rôle mooy par exemple ngeen yemale, n'est-ce pas?
Incha Allah. Incha Allah.
Mu am équilibre quoi. Ci waxtaan yi, ci seen doxalin, loolu lu jaadu la. Mën nga far nag, loolu kenn terewu ko kenn quoi, mais loolu sa intérieur la. Wala boo génnee. Mais ci biir liggéey bi nii, bon, ngeen jéem a xaw a équilibre.
Mais en toute honnêteté, xam nga ne équilibre bi am na.
Waaw, fan yi moom, fan yi.
En toute honnêteté, même ci waxtaan bi, équilibre bi am na.
Waaw, ak waxtaan bi moom ça va très bien. Bon, ça s'est très bien passé. Gis naa ngeen invité waa Pastef, voilà, invité woon ngeen waa Benno, teg ci Pastef, teg ci Grand Parti, c'est bien, continuer leen ci lancé boobu, loolu la quoi.
Voilà, merci beaucoup monsieur Pape Sow ci suggestion yi. C'est parce que tamit comme ni ma ko doon waxee, am na benn jour toogoon naa ko fi wax, c'est pas pour se justifier, mais juste rek mooy ni ma ko waxee sànq, am na ñoo xam da ngay wax ak ñoom, mais dañ lay wan ne voilà, nañu xaar tuuti. Mais di leen wax la rek, ñun nekkuñu fi pour kenn. C'est parce que tamit amul kenn koo xam ne tey daf ñuy jox loo xam ne dañ koy yóbbu suñu kër, même pas lii sax, am na yeneen ci yu ñu nekk. Donc alhamdulilah rabil alamin. Den wax ne rek à chaque fois ku fi bëgg a ñëw, ñun on est disponible te dañ lay contacter. Soo ñëwee baax na, soo ñëwul aussi tamit ñoo xam ne ñëwoo, peut-être am na lu la téye, mais bëgg nañ contacter ñëpp, bëggoon nañ ñëw ñëpp. En même temps di annoncer rek, xam naa suñuy jeexal benn plateau bu mag lu la ñu bëgg a def pour loolu noonu. Di la sant monsieur Pape Sow, di la sant bu baax, di la gërëm franchement, di la gis naa ne affaire yi yow sax da nga ma à un moment dañu teg pressing pour ñu mën a def loolu noonu. Xam naa bëgg bi nga bëgg commune bi, xam naa bëgg bi nga bëgg Sénégal aussi tamit moo tax loolu noonu am. Di la encourager aussi tamit, di leen ñaanal Yàlla ci yoon bi ngeen nekk. Su fekkee yoon bu jub la pour Sénégal, yal na si Yàlla defal jàmm. Su fekkee tamit safaan bi la aussi tamit, Yàlla na Yàlla def li nga xam ne tey moo gën ci ñun ñëpp. Den sant, di leen gërëm rek, di sant ki nga xam ne tey moo nekk ci coordination bi, nekk ci nga xam ne mooy ci régie bi, mooy DJ Rona, mooy directeur des programmes. Di sant Khalil aussi tamit, caméraman, di sant le directeur général. Di leen jox dig daje rek ba ëllëg incha Allah ak beneen invité Ak ci élection législative yi ñu war a waxtaanee. Jërëjëf.